Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana Muhammadin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fas yéene ñëw ci jotaay bi ngir indi leen lenn ci dundub Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Daaru Rahman. Mu doon ay seede yu bàyyeekoo ci mbokk ak taalibe ak i dëkkandoo, jëmale ko ci dundoom ak jaar-jaaram ci duniya. Bu nu bëggee xam kan mooy Serigne Cheikh Mbacké Daaru Rahman.
Serigne Cheikh, Cheikh Abdullahi mooy waajuram. Cheikh Abdullahi Cheikhul Khadim mooy waajuram. Te ku nekk xam na Serigne Touba, kon foofu doy naa yem. Waaye Serigne Cheikh it feeñ ci askan woo xam ne nii dañoo yàgg ci njub ak diine ak xam-xam ak alxuraan, di wàllu kër ndeyam muy Soxna Sooda Jóob. Soxna Sooda ku naan Soxna Xari Jóob mooy waajuram wu jigéen. Soxna Xari Jóob moomu Masamba Gàdd mooy waajuram. Masamba Gàdd Mor Xuja Kumba mooy waajuram. Mor Xuja Kumba mi taarif mu xadamatu Kokki nga xam ne borom xam-xam bu mag la woon. Ba tey it Soxna Sooda, Soxna Xari mooy waajuram, Masamba Gàdd mooy waajuram. Masamba Gàdd moomu Ndaak Jóob mooy waajuram. Ndaak da nga dégg ñu naan pend bu ya mareema xarimaam Ndaak. Ndaak moomu moo jur Masamba Gàdd mu jur ndeyu Soxna Sooda. Mareema moo jur sëñ Matar Mareema mu jur sëñ Madina Silla. Xarimaam moo jur Aminta Lo mu jur Cheikh Modou Moustapha. Mi ngi feeñ it ci këru Daaru Xuddoos gi di bayti. Foofu la gën a àdduna ci bisub altine 18 ci weeru gàmmu ci 1947. Ci mën a tënk mooy Serigne Cheikh Mbacké Daaru Rahman ci diggante ñaari waajur yooyu la feeñe it ci barab bi ni ma ko wax di Daaru Xuddoos. Serigne Hamzatu Jaxate it sàkkal ko aw tur, Serigne Ousmane Gueye it jàngal ko ci keppaaru waajuram. Waajuram it fàggul ko loo xam ne nii maanaam benn cër féete ko kaw. Yàlla dogal it waajuram teel fee jóge lool ci janvier 1960. Boobu Serigne Cheikh Darou Rahman mi ngi toll ci 13 at.
13 at la am. Di nit koo xam ne ku wér ci jamonoom. Li ci jamono mooy wut sa baay ci 13 at ba toog fi loolu 60 at lu manqué tuuti wala yu mat te kenn mësu a dégg lenn ci ab safaan. Di kenn koo xamante nii bu ko yoon yi bari loon li mu bëgg dañ ko am.
Teggin, amuk taalibe, mën a jiite mbooloo ba tax mu doon ki njëkk a wut Sëñ Abdu Borom Dër. Mu mel ne ñoom nag wutu leen day jafe, waaye mag sax wutu doon mag wut leen yombut, waaye moom bi mu leen di wut dafa nekk ndaw tout tànk, li gën a jafe. Waaye li ko Sëñ Abdu bàyyal sàmm na ko ci gën jaar rafeti sàmm. Li ko loolu nag li tax mu man ko, taalibe Sëñ Abdu la woon naam, waaye da koo defoon nawle. Waajur soo ko defee nawle doon na ko dalay yomb. Moo taxoon bi mu ko doonee mu mën a doxal li mu doxal, ndax njabootu Sëñ Abdu gi fi nekkoon yëpp saytu na leen awalan.
Waaye kere bi sëriñ wàccee la léppam dem, loxo laaltu ko, lamiñ tuddutu ko, te la war a nekk ci moom lépp nekk ci moom, mati ko sëkk, yaakaar ko loolee. Muy nit koo xam ne kii jàmbaar dëgg la, ngir lu mu am day tukki may ko.
Kenn musu ko dégg ci loo ko dégg, kenn musu ko gis. Gàtt ab tànk la, gàtt làmmiñ la woon. Ku doy loolu maamoon ci bàyyi bu ngeen liggéey te xam ne liggéey moom jombul kenn ku Yàlla bind. Parce que boo bay sonn nii rek il faut nga am dara, ndax góor gi da doo gore, waaye fexeel ma sàmm ngoram ci mu nangu liggéey.
Waaye defar jikkoom, defar jëmmam, yar ak njabootam lépp solo. Doon liggéeykat boo xam ne ku ne xam ne ko ci liggéey di dundee aw ñaqam, am ak orma ak relation njaboot Sëñ Tuubaa gi fi nekkoon lépp, ñëpp ormaal ko, donte ay waajur lañu waaye dañ ko ormaal di ko jàppe Sëñ Abdu Borom Dër ngir jikkoom ji rafet, ngir ak sàmmam, ngir ak màndoom, téyeb tànkam, téyew làmmiñam ak sax ci liggéey ak njub. Lii moo taxoon waajuram yëpp fonk ko, nawloo ko lu jafe. Diggam ak Sëñ Abdu Lahat rafet na lool. Sëñ Abdu Lahat xarit Sëñ Abdu Borom Dër bi, waaye diggam ak sëñ Cheikh itam rafet na lool. Sëñ Abdu Lahat dafa jàppoon sëñ Cheikh, def ko ndoom waaye def ko rakk, ndax daa taxawoon taxawaayu Sëñ Abdu Borom Dër bi.
Ñun ñi nga xam ne ñun ñoo doon ay taalibeem bokkoon ci jëwriñ yi, jàpp naa ne fa mu tegoon ay kilifaam ak taalibeem fa mu nekkoon ba léegi ñun jegewuñu ko. Ak loo yaru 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 ak loo góorgóorlu ci sa taalibe, waxtu woo ànd ak sëriñ bi ci kilifaam di nga gis ne moo la ëpp ak taalibe fuuf, di nga gis ne itam moo la gën a yaru fuuf, di nga gis ne moo la gën a fonk kilifa.
Sëñ Tuubaa bu dëggal boo xam ne mii ku nekk ci moom munoo koo jot daal ci ak taalib. Man ànd naa moom nangam yoon dem kër Sëñ Saaliw, ëpp na 20 yoon yoo xam ne taalibe moom dala koy jàngal moom. Daa ànd ak sëñ bi doo fa dem mukk mu ànd mu yor ab jaaro wala mu yor monto yor mu yor yi weer wala kaala, musuma gis mu ànd ak moom ñu dem. Man mi sax daf ma daa wax naan boo gisee may bëgg di ànd ak yow, dama bëgg yow li sëñ bi wax nga di ma ko gën a mën a leeral. Waaw, nga xam ne moom bu toogee fi sëñ Saaliw moom taalibe bi dana ko tax daanaka moom daal day xelam day kii lool. Waaw, maanaam boo ko xool daal da nga xam ne ab jël mel ne na ci moom.
Bari naa i kilifa nag, waaye kilifa gu mel ni sëñ Cheikh moom yombut. Ca yëgg, ca yitte ja, ca teraanga ja, ca fulla ja, ca maslaama ak mbaax ga yombut. Ndax man ba ma fa doon dama doon tëbb barke rek, sëñ Abdu Borom Dër bi laa koy xoole, waajur laa ko jàppe, sëriñ laa ko jàppe, waaye nawel la ma def. Loolu nag boo ko defee koo xam ne as gor la, da lay fayee boppam. Sëñ Cheikh nag noonu la defoon ak njaboot sëñ Tuubaa, def ko sëñ Abdu Lahat, def ko sëñ Saliou, def ko ñëpp, ba ñëpp jox ko cër, jox ko cëru baay, jox ko wàccuwaayu doomi sëñ Tuubaa.
Sëñ Cheikh nag di jàmbaar, di ku baax, di ku ñime dëgg, ku xam te xamee, te it bari njariñ, yëpp boole woon na ko, doylu loolu lépp boole na ko jëmmam ji, kenn yemu ko woon. Lu war ci bokk yi du yónni kenn, moo jógal boppam dem ci, dox ci la ko war daal di ñibbaat fi sax.
Na bis ay nit ñëw fa ci Touba, dikk ni ko sëñ bi dey sa pàkk yi woon ci yoonu daaru bokkut ak yii tey nag yu jëkk ya, mi ngi tolloog fi ñuy wax foraasu Kër Ñang 30 boobu sareet yi jaar. Sëñ bi amoon fa ay pàkk yu ñu ko fi joxoon. Pàkkee bañ demee ba yàgg noonu ñuy def Touba di recensé, ñu yoroon dogal ba recensé pàkk yi jox ko ñeneen. Am ñu ñëw ci sëñ bi ni ko sëñ bi sa pàkkee de ñi doon recensé joxe nañ ko. Ba ñu waxee ba daaneel maa ngi toog sëñ bi neen tontuwuma leen dara, waaye gis nga fa yëf ya mujj la ko sëñ Blaat faye mooy quartier Maam Jaara bi tey yaatu lool. Fii miir bu mag bi nekk tey ñaan miir sëñ Seex.
Ni xayru naasi anfaahum linnaas, ki gën ci nit ñi mooy ki ëpp njariñ ci nit ñi. Te Serigne Cheikh ku ko xam bu baax a baax a baax jaxasoog moom da nga xam ni ku amoon njariñ ci nit ñi la.
Ndax li ñuy tere doomu aadama ku ko teralee kooko teral ko loo ko tere bàyyi ko. Waaw, bu njëkk bi barab daal alxuraan ma jox ñeent kër dëppaloo fee ci yoon Daaru Rahmaan, Gis ngeen jumaa jàkk dafa fa jàkka jàng daara ji ay ma téeméeri si nangam fa jàng alxuraan, ñu bañ a fi mokk alxuraan, daara ji ci waqfu lillaahi la woon tamit. Wóor na ma ci kon lépp luñ ci yàlla fayee moom daara Sëriñ Cheikh lañ ko mën a tuddee, ndax moo ko joxe woon te suñu kanam fii, suñu mbokkam fii ak ñu bokk moom, waaye teraanga ji moo ko njëkk a jëfe ci ñun. Kon ñu sant yàlla ci moom baax, di ko ñaan yàlla fa mu nekk mu wóor nañu moo gën a fi mu jógee, ndax fa way juróom nekk si Abdoulaye nekk Xaadimu Rasuul nekk fa, kooku ci boppam xam nañ fa la yàlla boo ca jiitu. Dañ ko ñaan yàlla. Nit ki bu fekkee dalaa jox barab boo dëkkee, tuddee doom teg ci, ndax ku la tuddee doom bëgg nga faatu, bëgg na sa tuddee si daa iman, te loolu defal na ma ko. Tuddee ma doom bàyyi ba am juróom benn weer, moom ci boppam waxuma ko de, booy juróomu jigéen so suñ boobu moo ñëw ne ma kat kii suñ bi yow la ko tuddee woon. Ma ah suñ bi yow di ma def nag wàcc, ma ne ah du yaay man maa yow rek. Waaw, sequl bari te it ma di ko roy ci ay jikkoom nag. Jikko ji ma jëkk a royee mooy doyloo Sëñ Tuubaa.
Sëñ moom daal li ma ci gàttal daal moom daal ku sonnoon ci Daaru Rahmaan ci ay jamono yooyu, ndax lu ne jànkonte nag moom fii te nanguwutoon kenn ku tumuranke, nanguwutoon kenn, lu mu ci mën lépp def na ko, wax dëgg yàlla kem kàttan naa ci li ma ci xam ak li ma ci ànd ak moom.
Amoon taxawaay bu rëy ci kaw suuf, amoon taxawaay bu rëy ci jaam ñi, amoon taxawaay bu rëy ci yoonu Serigne Touba. Nekkoon nit ku marqué jamono, bàyyi woon fi ay réalisation yu bëree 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 bëri.
Kenn ku nekk boo demee Daaru Rahmaan ci tool ya, da nga seen tool ba fa gën a yaatu ci wàllu mbayum noor, maanaam moo ko taxawal, ay dongaam nekk fa di ko saytu ci nam ware. Ak kenn ku ne gis na ndox mi nga xam ne mooy sulaal ak yeneen yu mel ne moom yu bare bare bare.
Gerte, dugub ak ñebbe ji gën a xam ci réew mi, lu ci ne ñorle nañ ko fii ay tonnage yu bari, réew mépp di fi daje di ko récolter. Mu won nit ñi bu nawetee, bu ne sëñ bi jublu nañ ci tool yi rek, ñi ko jege ñëpp seen xel day dal. Bu yeexee diglu tool yi sax day am ñu la koy laaj na ah ba sëñ bi daa nart def seen nangam dafa nart def, nga xam ne def gi muy def moom day dalal xel it nit ñi moom, ñi am xel moom bu ñu yëgee ne sëñ baa ngi yëngu ci tool yi rek seen xel da ciy dal lool, rafet ci njort.
Li ma gën a neex sëñ Cheikh nag mooy yar gim yar jabootam ak jàngal gi leen jàngal liggéey, def leen ay taalibe. Loolu ràññee ko ci ñoom ñëpp, wax dëgg yàlla ay taalibe piir lañ. Gisoo leen fenn ñuy taxawaalu, gisoo leen fenn ñuy wëral li xew ci jamono ji. Loolu nag ku ko defal sëñ Touba, defal ko sëñ Abdou borom dër bi.
Nit ku ñemente la woon, ku amoon yërmaane, nit ku modeste la woon. Loolu mooy comme ni ko woykat bu wax rek, waxuurun ida aayantahu mislu daygamin, waaye xalimun ida saafahtuhu fi xabilihi. Moom sëriñ bi ku wegu la woon, maanaam boo ko jubee gis mu wegu lool ba mel ni gaynde, waaye heure boo saafoonteeg moom rek da nga yëg ni saafoonteeg ak nit ku ñewent, nit ku am yërmande ci mbindeef yi.
Ndax sëñ bi woto bi ci boppam sax soo koy dawal day bëgg li nga xam ne bii moom la yoon santaane ci kuy dawal woto népp nga jëfe noonu. Lu yoon santaane ci kuy dawal woto rek, loolu moom ñu jàng code de la route ñoo wax, ñooy xam ni code de la route dafa wax ni kuy dawal woto nii ngay def, nii ngay def, nii ngay def. Sëñ bi nag loolee la doon bëgg képp ku yor wotaam di ko dawal nga doxe ci noona, ndax ñooña xam-xam ci xam-xam lañ teg loola, te sëñ bi nangu na boroom xam-xam.
Ku fonkoon waxtu la. Gis nga waxtu bu mu la jox, heure bu mu la mën di jox, boo dikkee di nga ko fekk moom waxtu woowu mu jekk. Lépp lu mu lay def loo itam boo ñëwee da nga ko cay fekk, muy guddi muy bëccëg. Yooyu bokk na ci yi ma gënoon a seetlu ci moom. Lu mu tàng tàng wala lu mu sedd sedd ba nga ne tey sëñ bi moom waxtu wi jàpp ma ne moom dina mën a ñëw wala nangam, waxtu moom la jox boo dikkee munoo fexe ba du la fa jiitu. Bu dee lu mu lay def loolu da nga ko cay fekk.
Li nga xam ne xam naa ko ci ak taalib moom, soo ko amee lum la lu ne at na la ko defal. Waaw, fi mu la bëgg jaarloo foofu boo fee nangoo jaar lu ne an at na ko ci yow. Mas nañoo ànd ñu jëm Touba, oto boobu 504 bu njëkk ba bu la meew bi Muy dawal teg ko ci yoon wu njëkk wa, yoon wu njëkk la ko teg, fekk ñu ànd ak Moodu ku ñu wax Moodu Mbuub, mu daal di dawal teg ko ci yoon rek, dawal xel yu metti. Moodu Mbuub ne ko laa ilaha illallah, watu bi mënoon a wax day wax maa ngi bëgg a dee, sëñ bi fi nga teg watu bi awala watu bi seet nga ko. Mu ne ko sama lépp nii, dana gent ko gees na ko sama lépp nii laa koy def, sama taalibe fu gën a métti laa koy jaar, waaw fu gën a métti laa koy jaar, sama lépp nii laa koy def, loolu wax.
Duñ ko kii ndax si Cheikh xañ na amul noonu, amul ñàkku noonu sax, ndax noonu moom kenn ñàkku, waaye nag xamu noonu, ndax xamuñ noonu mooy ndax koo xam ne yow sa relation bëriwut nit ñi ci kaw bañ ko la war a jàngoor la, daa bañ ko yàq jikkoom, ndax ñu bari wax lu ñu def dañ bari ci ñoom, ñu baree bari sàmm seen kàddu ñu fa tut. Ñaare ku jaxasoo rek dëgg dëgg jaxasoo da nga xam ne kii kat nit a ngi nii, ndax lu la loo ko wax tey jii denc lu baat du ko fàtte bu kenn bu ngeen tasee lu yàgg yàgg dana la wax boo ci juumee nag wala nga wax ci leen loolu te loolu maam moo ko daan Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bu ma saa laaj nga ne xawma ko dutul laajati.
Bu ngeen duggee ci biir nga xam ne yow ak moom ak Yàlla rek a fa nekk, li mu lay wax wallaay bu mbooloo mépp teewee bu génnee ci biir loolu lay waxaat, wax ji du wute. Li ëpp ci waxam nag jaamu Yàlla, waxam bariwut, ku néew ni wax la, waaye wax ji jaamu Yàlla lay doon, wax ji Sëriñ Tuubaa, fonk Sëriñ Tuubaa te nangul ko. Wax ja nag bu ko li nga xam si ni fa lay daaneele, bu ko njaal benn mujj ga loolu lay doon, mooy farlu te wattu ak tooñ. Wattu ak tooñ moom da ko daan waxam moom faw loolu dana ci am, na ngeen wattu ak tooñ.
Benn bis sëñ Axma téléphoné, fekk ba mi ngi ci biir. Sëñ Axma dama na ma ana sëñ bi, ma ne ko sëñ bi day nel yeewoogut, dégg nga. Mu daal di ba mu génnee ni mu dikk na ma waaye yow ku la wax maa ngi nelaw, ku la maa ngi nelaw, waaw ñun kenn da koy waxee. Yow man maa ngi li nga wax ma li sëñ Axma wax maa ngi ko dégg, li nga wax maa ngi koy dégg, nga ne maa ngi nelaw, fu ma la maa ngi nelaw, loolu kenn du ko def. Ma ne ko waa baax na kon Mbàkke ñu ngi koy tuub, ñu ngi koy tuub. Mu ne waa baax na boo léegi bu ko defatee, ma ne ko waa baax na dootuma ko def.
Dama ne sëñ bi ak laltu soo ko lalee te Jibril xam la mën na defaral lal.
Ku ànd ak yow ren ba déwén Yàlla tax ma ànd ak yow. Mu ne ah loolu de sori na de, loolu nga sori na. Ma ne ko mu ne ma ñetti weer ku ànd ak man Yàlla tax nga ànd ak man, ku ànd ak man ñetti weer Yàlla rek tax nga ànd ak man. Moom ndax moom xam na fi ni mu defee, xam na ko, xam na mbirum ci nu ko neex la koy defe, te fa gën a métti la lay jaarale. Waaw seetu ci dara, parce que moom xam na ne li métti li moo lay jëriñ, waaye lu kalkale ci bakkan du la jëriñ dara.
Waaye di sëñ bi waxoon naan da ngay yegg ci jamono joo xam ne ku ca bëgg a mucc na taqoo noppi jekki jaamu Yàlla liggéey loo am doyloo ko. Kon demee ne loolu sëñ bi waxoon moom moo ko jëmmal. Waaw, ku doon xool ko jëmmal dëgg danga naan sëñ Cheikh Darou Rahman noppi jekki jaamu Yàlla liggéey loo am doyloo ko. Juróom yooyu moom benn boo xool rek da koy matal sëkk sëkk sëkk. Noppi kenn déggul kàddoom, jekki demul fenn, jaamu Yàlla liggéey noonu, te it lu mu am doyloo na ko.
Machine bii nga xam ne mooy bojj yor naa ko lu yàgg. Ma jógee fii war a dem Saalum ci ngoon boori timis. Ma ne ko sëñ bi de sama courroie bii nga xam ne mooy aspirateur bi nga xam ne mooy génn xatax bi ca gannaaw daa xatañ yu bëgg a dagg, daa bëggoon a fanaan ba suba, bu subaa ma wut ko door a dem, ndax Saalum su ma fa demee bu fa daggee day am jafe-jafe bu fekkee ma sori kaw la. Balla ma ne ko Mbàkke, mu ne ma demal fu mu daggee danaa la fa fekk. Jaaxaloon na ma nag loola lool wax dëgg Yàlla. Machine buy départ jëm Saalum ne la damaa paan, nga ni ko foo paane danaa la fekk. Ñu dem ñoor ka Alaaji Baabu am fa ñaari fan xëy na wala du ko ëpp. Benn bis ñu xëyee fa dañuy dem nag di bojj kër di ci aneer yi di fanaan si waat kër Alaaji Baabu ci fan yu néew rek di dem bis ñu xëyee fa dem ci dëkk yooyu ne fa di bojj Di boj ci machine bi ba yàgg, courant bi ni tipp dagg. Ñebb kañ ñi la àndaloon ak Matlaay, ñoom ca lañu ak ñeneen. Ñebb doon ko xaral nag mooy moo bi dem xànc ci guy yi, tegale courant bi fi mu dagg, def ko li mag ñi def ab poli, fonn ko ba nga xam ne bu dayee ca raay ba du kal. Ca lam jàpp jox ma ko ni ma jox ma ko lu yaar ma ni ma monteel bi ma ko téye ci sama loxo, 504 bi taxaw ci samay tànk. Duufalu ma, damay wax rek lu am, duufalu ma de. Seex kañ ñi ni cëpp ñëm si Yàlla ne ko Yàlla doon leer, moom itam wàcc na liggéey ànd ak Mbàkke Sàll. Ibrahima Ñasee dawal oto bi, ndax man booba maa ngi ci machine mbojj bi. Ibrahima Ñasee dawal oto bi, sama xarit. Seex kañ ni cëpp jox ma courant bu bees pepp, même diamètre, même numéro, ma wékk lii am na.
Moom borom baatin la boo xam ne bii daal xam naa ne lu ma mës a gis nit wax ko ko su ko ñaanalee mu am. Loolu moom xam naa ko ci moom. Waaw, xam naa ko ci moom. Te it maanaam na waajuram doon defit ci nit ñi seen yaram naqari, su dee ku mel noonu ma la wax ab dof fu mu ko ñaanale mu wér. Moom daal li woon ci bàyyam mi ngi ci moom. Waaw, loolee nag xam naa ne mi ngi ci njaboot gi. Waaw, ku ci góorgóorlu di nga yor baatin ba.
Wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw xutila inqalabtum ala aqaabikum. Leen Muhammad day ndaw la rek lu Yàlla yónni, comme ni Yàlla yónni woon ay ndaw yi ko jiitu woon. Daane ndax bu fi jógee da ngeen di delluwaat ci la ngeen nekkoon, mooy ca safaan ba. Loolu aaya boobu bi fi sëriñ bi jógee ci lañ daal di delluwaat settantal aaya bu xam ni jëmm la jiw xam ni moom sëriñ Cheikh suñ boroom moo ko wàcce woon ci kaw suuf ngir jariñ doomu aadama yi. Bu fi jógee waruñoo wàcce yoon wa nga xam ni moom la ñu tegoon, nañ ca teguwaat ànd ak taawam bu baax bi Cheikh Abdoulahi, ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala bàyyi ko fi ak njaboot gi yëpp, mooy ci yoon yi mu ñu tegoon rek ci yoonu siraatal mustaqim.
Leen sant Seex Daaru ki moo ko maandu te fonkit jëf te néewali wax te fonku jaamook liggéey maa soppu Seex Daaru. Doo dégg muy wax ci benn rajo mbaate tele, doo dégg baatam lu dul yaa dem këram daar.